Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, di ñëw di nuyu waa Ndar yépp, vraiment di leen féliciter encore une fois ci seen engagement ak seen détermination, ndax arrivée Ousmane Sonko wane ngeen ko à Saint-Louis, caravane Yewwi ak Wallu. Vraiment di kontaan ci yéen. Pour confirmation nag, suba la ci dimanche bi, le 31, na ngeen dem voter ji en masse, ngeen jël bulletin bu weex bi nga xam ni si la Ablaye Wade nekk, si la Déthié Fall nekk, si la Khalifa Sall nekk, si la Ousmane Sonko nekk, si la ñëpp nekk. Ngeen jël bulletin bu weex bi, ngeen jël enveloppe bi, ngeen dugal ko ci biir te bu leen ko tëj, parce que boo leen ko tëjee, bulletin nul lay nekk. Ba pare ngeen sécuriser bureau de vote yi, parce que commencé nañu def transfert d'électeurs à Saint-Louis. Na ngeen sécuriser bureau de vote yi bu baax a baax a baax, ndax li ngeen wane, ñoom dañu tiit, xam nañ ni perte nañu élection yi. Ndar moom, Mansour Faye mënu ko gagné. Kon je lance un appel à la jeunesse saint-louisienne, ñu jóg taxaw, mobiliser wu, dem voter ji. Waa Gendar, waa Gendar, waa Gendar, jël leen bulletin bu weex bii, muy bulletin Yewwi bi te amul photo, ngeen sànnil ko Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal, ndax boo leen ko jëlee, mel leen nga sànnil ngeen Ablaye Wade, sànnil ngeen Ousmane Sonko, sànnil ngeen Khalifa Sall. Ngeen jël bulletin Benno Tas Yaakaar, ngeen jël ko def ko seen poche, boo leen génnee ngeen sànni ko sa mbalit ma, bu leen ko fa bàyyi. Kon destin Saint-Louis mi ngi seen loxo, yéen ndaw ñi nga xam ne yéen ci Ndar, ci yéen lañu yaakaar. Ku leen jox nag, lekk leen, parce que daa leen jox xaalis bu bari, mais boo leen demee si urne yi, ngeen xam ko leen di sànnil seen carte. Ngeen jël seen carte sànnil ko Yewwi Askan Wi, mooy bulletin bu weex bii nga xam ne amul photo. Di leen gën a encourager, di leen gën a encourager bu baax a baax a baax a baax. Kon vive Saint-Louis, vive Saint-Louis, vive Saint-Louis! Te ndam rek la ñuy am, incha Allah, pour mettre fin le régime de Macky Sall ak gorom Mansour Faye. Jërë ngeen jëf.